Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, sere namul benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñépp. Bokk yi, xam ngeen ne sun xutba tey mi ngi jëm ci aslul udhiya aw taarif biha wa mashruiyatiha, cosaanal tabaski ak xamle yoonal gi nga xam ne moom la ko lislaam yoonal ak nu mu ko yoonale. Xam ngeen ne jamono ji toll, mbokk yi, buñ ci masaana toll, yéen a ngi gis waajtaayu aji Màkka, ñu bari di tàggoo ngir dem Màkka. Waaye xam ngeen li lëmba réew mi muy tawat ji tax na ñi nga xam ne ñoo nekk Makkatal Mukarram, muy waa Arabu Saudiya, tëj seeni buntu ba benn réew du fa dugg ñëw aj. Waaye nag teewut aj dana am, aj dana am. Na aj gay amee mooy ña fa nekk ñooy aj. Ndax bu ngeen dégloo ci xibaar yi, ñi ngi naan sax li ñuy autorisé mooy 10,000 doomu aadama lan autorisé ñu aj. Kon ña fa nekk moom danañ aj. Ñi daan jóge ci biir maanaam réew yi dem ci biir yeneen, maanaam dem ca Makkatal Mukarram di aji, yooyee ngeen gis na ñoom ñoo tëj seeni frontière, kenn bañ cee dugg. Kon yal nañ Yàlla, yal nañ dund ba di ko nettali, yal nañ dund ba di ko nettali ba ñi bëgg a aji ñëpp dem aji. Mbokk yi, xam ngeen ne waxtu wi tamit ci lañuy séentu bis boo xam ne sunna mu akkada la, muy bisub Seydina Ibrahim, muy Tabaski. Tabaski buñ xoolee cosaanam, dañuy dellu ci Alquran, mu nettali ñu ko ci xissab Seydina Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Ba nga xamee ne Ibrahim alayhi salaatu wasalaam gis na ci ay nelawam, te dañuy wax na ru'yal anbiya waxyu la, maanaam yonant seenu gént waxyu lay doon ci ñoom. Bam gisee ne moom ci boppam gént na borom bi subhanahu wa taala reyloo ko doomam ji nga xam ne moom la ko Yàlla wërsëgale, muy jenn doom dong. Ba nga xamee ne xëy na nag moom Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam dëggal gént ga, ca la daal di dogg nag ci fas yéene jëf ndigal li nga xam ne moom la ko borom bi subhanahu wa taala sant, te lu dul muy déng-déng. Waaye gis ngeen des na ci jànge ñaar, ndax bi mu dikkee wax ko doom ji, wax lim gént ak li ko suñu borom wax, doom ji daf ko daal di nangul jëf ja, daf ko daal di nangul jëf ja. Moo waral danañ ci jànge ne Ibrahim ci boppam ku topp ndigalal Yàlla la ci digal gi mu ko digal mu rey doom ji, waaye doom ji tamit ku nangu ndigalal baayam ak ndigalal Yàlla la ci baayam rey. Kon ndeke ndigal lu metti mettit ab maanaam nit ki lu ko baayam digal lu metti mettit jëm caa jaar moo gën, ndax mën naa am bu ca jaaree rek Yàlla indil ko fa tawfiix. Xam ngeen ne Ismaayila mi nga xam ne moom la Ibrahim nettali gént gi li ko sun borom wax pour mu rey ko, amu ca ak déng-déng, dana ko yaa abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Yow sama baay, li la Yàlla digal def ko, insha Allah da nga ma fekk ma bokk ci way muñ ya. Ne ko nag aaya ji mu jàngoon léegi muy falama aslama watalahu lil jabin, bam nangoo dogal ba dana ko ne soo ma tëree di ma rey, jëlal sama xar kanam gi nga këpp ko ci suuf ba samay bët, sama ñaari bët ak sa ñaari bët duñ jàkkaarloo, ndax buñ jàkkaarloo rek ñeewante day am, ndax buñ jàkkaarloo rek ñeewante day am. Kon foofu it nga gis ne suñu borom wane na fi ak xarañ. Moo tax mu ne watallahu lil jabin. Bi nga xamee ne dem na moom Seydina Ibrahim ba tër Ismaayil ba fas yéene ko rendi ngir dëggal géntam googu ak li ko sunu borom subhanahu wa taala wa naadaynaahu an ya Ibrahim qad sadaqta ruya. Su borom mu dégg rek genn kàddu na ko li ma la waxoon dëggal nga ko ba yaa ngi koy def. Waaye nag inna kadalika najdil muhsinin. Waaye su borom xamal ko dana ko doon natt ba xam moo moom ak njabootam ku mu gën a bëgg. Léeg-léeg nit am doom bëgg ko ba kenn du ko laal, cofeel gëm bëgg doom ja dana lor doom ja, ndax dana bàyyi doom ji ci xamadiku, dana bàyyi doomu ci banditisme, Dana bàyyi doom ji ci lu ko neex, su màggee nag indi loraange ca koñ ba mu dëkk. Cofeel ci doom dana ko war, waaye borom bi di nattu ba xam moom ak doom ji ku mu gën a bëgg rek. Waaye gis ngeen Ibrahima wan na Yàlla: yaa ma gënal ku dul yow, yaa ma gënal ku dul yow. Waaye lu ko ci Yàlla fayee? Wa fadaynaahu bi sabhin azimin. Ban tëree bay waaj a rend rek, Yàlla yónni Sayyidina Jibril mu indi benn xar. Xar moom wax na ne am na 40 xariif, mooy lolli wala nawet ca àjjana, yoo xam ne suñu borom da ko faa bàyyi woon rek. Bi mu ko yeewee indi ko, fekk moom ma ngay waaj a dool paako ba ci doquk Ismaayil. Seydina Jibril dafa dikk na yëkkët sànni Ismaayil ca gannaaw tër xar mi. Ibrahim rey xar mi. Bi mu reyee xar mi, wëlbatiku gis ne doomam a ngi ci gannaaw, mu ne alhamdulillah. Seydina Ibrahima ne alhamdulillah, Seydina Ismaayil ne alhamdulillah. Kon loolu jëf yi nu borom bi subhanahu wa taala la. Kon jote nañ ko wa fadaynaahu bi sab'in azim. Kon Yàlla lu mu digle rek ak ku mu ko digal rek, lu mu metti metti rek jéem koo def, ndax pay ga mu ëllëg moo ëpp doole fii ci nga xam ne doomu aadama bi dafay jaar. Kon mbokk yi, diggante Ibrahima ak Ismaayil, doom ju ne war nga cee jànge sa diggante sa baay. Baay bu ne tamit war nga cee jànge tamit sa diggante ak sa boroom. Doom ji war na cee jàngate digganteem ak ndigali baayam, waaye baay bi tamit war na cee jàngate digganteem ak ndigali borom bi subhanahu wa taala. Kon kenn ku ci nekk am nga ci loo ci war a jàngate. Doom ji na ci jàngate bu ko baayam digalee loo xam ne diine lislaam moo ko sant, donte metti na ci jëmmam, na jéem a ñett ci def loola. Waaye tamit baay bi na ci jàngate bu ko Yàlla digalee la ko Yàlla digal, donte dafa metti ci jëmmam it, na ko jéem a def, na ko jéem a def. Yàlla ne la del jug 5 heures de matin di dem ci jàkka yi, lu muy métti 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 su borom la ko sant, jugal. Yàlla ne la del sa alal ji li muy bari bari bari, del génn asaka di ko joxe, del dimbali way néew doole yi, joxe ni mu méttee ci xolit, ndigal Yàlla la, kon dee ko def, ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Kon ab jàngal la bu wér. Aay ji nag, aay ji nga xam ne moo doon jàng léegi, buñ ko setantalee bokk yi, dañuy xam ne kin doon rendi mooy Ismaayil, waaye ki ko Yàlla bégale, ki ko Yàlla bégale mooy Ishaqa, ki ko Yàlla bégale mooy Ishaqa. Moo waral fa basharnaahu bi Ishaqa. Kon loolu ñu bàyyi ci xel ci aaya jooju, mën koo dégg noonu. Bokk yi, tabaski, boroom xam-xam yépp wax indi nañ seeni dalail ci alquran ak sunna. Fi ko Yàlla yoonale ci alquran mooy fa salli li rabbika wanhar, na nga julli, te booy julli na nga julli ngir sa boroom, nga loj. Loj mooy nga rendi, te booy rendi tamit na nga rendi ngir sa boroom. Su boroom del waxaat ne xeet woo gis mu ñëw fi rek, xeet woowee am nag jaamu gu ko Yàlla sant mu di ko def, am nag jaamu gu ko Yàlla sant mu di ko def. Moo waral kon xeet wu mën a doon rek ci xeet yi fi jaar, kenn ku ci ne am nga man sak boo xam ne jaamu goo xam ne Yàlla sant na la nga di ko def. Yàlla nag dafa dogal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na ci ñi fi jaaroon la leen Yàlla santoon, ñu ci baree baree bari suñu borom da ko jox. Moo waral kon sunnay tabaski muy loo xam ne jullit bu ko man rek war nga cee góorgóorlu. Bu ñu demee ci sunna, ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa rey ñaari gàtt ci tabaski, gàtt yu am solo, yu duuf te am yu béjjën, mel na mu war a mel. Koroog ba mu koy rendi, dafa jël noppi ya lal ci suuf, teg ci tànkam, ñawal paaka ba mu ñaw ngir bëgg bañ ñu fët-fëti rek, mu daal di xital, mu daal di faatu. Ndax liñ ci sopp mooy sopp nañ ci na ñaw ko, na paaka bi ñaw, ndax rendi dafa metti. Ku ko doon seet sa jëmm ñu jël paaka di ko tëral di la rendi, paaka ba ñëwut, boo rëccee dootoo ñëwaat. Kon nag rendi dafa metti. Moo waral ci sunna sax dañuy wax ne xar yi ngay rendi waru ñoo taxaw di seetaan seen morom bi ñuy rendi, da nga leen ñu làq ba bee faatu nga indi ma ne. Waaye ñu dañuy gurgur yëpp rek ñu toog di wax mbee. Kon loolu ci ñu bàyyi wala ci xer, ndax rendi rey dafa metti. Moo waral ñu sopp ci paaka bi na ñëw lool. Incha allah ci xutba yi ñëw dañ ci gën a leeral ci wàllu googu. Kon bokk na ci sunna xadis boobu yonent bi sansam def, nga xam ne ñaari xar la rey. Wax na ne tabaski gi mujjee tabaski sax dafa wax ne bi mu reyee ñaari xar yi, dafa wax ne benn bi reyal naa ko ahlul bayt, beneen bi reyal naa ko képp koo xam ne sama xel la ca nar a ñëw ci amu tabaski. Yonent bi sansam wax na ne ci def na loolu ci ak tabaski gi mujj def. Bokk yi, yonent bi sansam nee na ku Yàlla may wërsëg nga mën koo def, def ko. Kon nag tabaski ku ko am na nga ko def, ku ko am ca defoo ko, yonent bi nee na bul jege suñu jullukaay, fala yaqrabanna musallana. Kon ku ko am te.
Te man ko, lislaam sant na la nga def ko. Tabaski, bokk yi, ñi ngi koy yoonal ci atum ñaareel bi ci gàddaay, mooy at mi nga xam ne ci lan yoonale julli korite ak tabaski, at mi nga xam ne ci la Yàlla yoonale maanaam azakay murum koor ak azakay alal. Ñoo bokk yooyu, ñoo bokk at mi leen Yàlla santaane ngir ñu def ko, muy tabaski ak julli korite ak julli tabaski, dégg nga, ak azakay murum koor ak azakay alal. Sokk nañ ci tamit góor ak jigéen ku ko mën nga def ko, moo xam ku madóor ak ku madóorul, saxiiran aw kabiran, ku man rek, ku man la Yàlla wax, ku man. Ñun nag suñuy tabaski dañ koo takk ci denc soxna. Fi toll nii ku amul soxna da nga am njëgu tabaski waaye doo jënd tabaski. Kon dafa mel ne kon ñun rayalatuñ Yàlla, mais soxna yi la ñuy rayal. Kon bu ñuy rayal dañuy rayal ngir Yàlla. Da nga gis borom kër boo xam ne wallaay amu ko, waaye soxna saa tax fu nekk dana fa dugg, alali jaamur jum jekk dana dem. Ca tabaski sëñ bi, képp koo xam ne Imam Malik nee na mën na si ne koo leb, waaye nag ci kaw nga yaakaar man koo fay. Waaye képp ku xam ne boo ko lebee doo ko mën a fay, wàcc na la. Lii ma ni sataa dana ku ko man, ku ko mënu wàcc na la. Bàyyi leen xel loolu mbokk yi. Te diine dafa ñëw yombal, waaye diine ñëwul jafeel. Diine dafa ñëw yombal, waaye diine ñëwul jafeel. Kon kuy góor wala ngay jigéen, moo xam nga am soxna wala nga ñàkk am soxna, moo xam nga tukki wala tukki woo, te man ko, lislaam sant la nga def am tabaski. Ku ko mënul nag moom wàcc na la. Xikma bi tax nag Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala indi tabaski ak jubluwaay bi mooy Yàlla defu ko ngir ay caaxaan, defu ko ngir ndawal gu bari, dégg nga, ngir lekk ba suur, ngir def déedéet. Yàlla daf koo def ngir ragal Yàlla. Yàlla daf koo def ngir fàttali ko Ibrahima ak Ismaïl. Yàlla daf koo def ngir topp borom bi subhanahu wa taala. Moo waral suñu borom wax na ko ci alquran. Yàlla tamit daf koo def ngir sant. Tabaski ak sant Yàlla lañ ci jublu. Te suñu borom nee na woon la in sakartum la azidannakum, su ngeen santee rek danaa leen dolli. Kon tabaski bokk yi sant Yàlla la ak sellal sa diggante ak sa borom ak jëfe nag sunna Sayyidina Ibrahima alayhi wasalaam. Bokk na ci li tax ñu tabaski. Waaye tabaski woon ngir maa la gën a rey lim xar, dégg nga, maa la gën a nangam ak nangam. Incha allah xutba yi di ñëw danañ ci leeral xar yi lislaam santaana ngir ñu wut ko ak li ci lislaam soxla. Lan yanaala allah luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla soxlawut yàpp yi, soxlawut deret ji, lim ci soxla mooy ak ragal Yàlla, ak ragal Yàlla. Kon ñu bàyyi xel ne loolu mooy sunna tabaski. Foofu la tabaski jaar ba jullit yépp man cee jot di ko def. Kon ku ko mën la lislaam sant, ku ko mënul nag wax dëgg Yàlla lislaam sant na la ko, sant la ko. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba wa ma dhalika lana bi'aziz. Wa kun mu'isan lana min sharri zi hasadin wa sharri famin wa sharri al-ayni ya Allah wa sharri sihrin wa sharri al-qalqi insihim ma'a jinnihim was-sawat ya Allah. Tawil lana umrana, sahhil lana badana wa hab lana rusda wa tawfiq ya Allah. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin.